Man ñu nga fa. Du yomb. Yow taalibe sëñ bi nga lépp mën naa ne.
Aïcha, loolu yëpp bu ñu ko boolee moo nar a nekk rendez-vous bu tey bi ci deuxième partie bi.
Kon dina ma neex.
Fàttali rek téléspectateurs yi ne dinañ fi dalal Moustapha. Moustapha nekk un pur produit de Sen Petit Gallé. Moom nag dafa génnee fan yi benn single bu bees.
C'est bien.
Xam nga ñoom ñu ngi ci seen campagne chaque artiste un single.
Mhm.
Du noonu Moustapha?
Mhm.
Ci loolu ngeen ne. Ayca, ci kanam tuuti dinañu la fi dalal waxtaanee lu bees li nga génnee, tuddee ko Joli Cœur.
Mhm.
Ce sera dans la deuxième partie, mais kon mën nañoo tàmbali suñu yëf ak Ndiogou Afia.
Mhm.
Ndiogou nag, vendredi suba xew-xew bi fan la déjà, Ndiogou?
Waaw, jaajëf soxna Nafi, nuyuwaat leen et puis avant tout sant la yow mi ñu may opportunité ñu mën a yaatal tuuti sunu bés. Kon ñu ngi la ciy sant, di la ci gërëm bu baax ak Cheikh Sarr bi nga xam ne moo ko coordonné ba ñu agsi. Waaw, suba incha allah ñu ngi koy defee Sorano. Di dañ fay féete date de naissance su Ndiogou Afia pour la première fois.
Incha allah.
Parce que mois de mars la ñuy faral di def événement, mooy bi ñuy def Grand Théâtre. Mais man tey mooy sama anniversaire, 25 novembre. Ñu ne dañ koy féete suba 26 à Sorano incha allah.
Incha allah.
Incha allah, incha allah, waaw.
Aïcha, lan moo nar a nekk surprise u événement? Parce que gis nañu ni depuis pratiquement 2 ans defoo spectacle, peut-être ak Covid bi kii fi jaar yëpp, mais ñàkkul yaa ngi doon def sa petit travail en intimité.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñëwaat ci préparation yi?
Waaw, préparation bi moom nekk na loo xam ne durant Covid bi yëpp ñu ngi koy waaj. Parce que ñu ci bari dama leen joxoon kaddu avant Covid bi di jeex boobu. Ku ci mel ni Sidi bu Sorano, dama ko digoon ne ko bés bu Covid jeexee, lu may njëkk a def ci yow laa koy defee Sorano. Ku ci mel ni DJ Yves bu DTV, waxoon naa ko lépp lu may defati dama koy teg sa loxo. Soppe yi aussi waxoon naa ne lu may defati rek ñoom laa koy njëkk jagleel. Kon nekk na affaire boo xam ne durant 2 ans yëpp ñu ngi koy waaj, surtout bi ñu génnewee produit bi mujj muy Baye Karim, ni ko nit ñi def tamit gën nañu boste ngir ñu gën a am envie sargal. Moo tax sargal soppe yi sax la tudd. Waaw, mu nekk bis boo xam ne am nañ yaakaar ne bés bu fort lay doon, parce que durant Covid bi amuñ woon chance su daje def événement bu mag. Kon occasion la li nekkoon ci xol yëpp ñu jéem ci génne. Waaye it occasion la aussi ñu bëgg ñu sant soppe yi, te ñoom xamante ne ñoom ndax ku ci nekk seetaan nga bu ñuy nekk bu Ndiogou Afia nekkee Grand Théâtre wala mu nekk Festival Salam wala mu nekk feneen, am na affaire bu doy waar, chaleur buy dox suñu digganteeg soppe yi. Kon daal suba moom incha allah am nañ ci yaakaar ne képp ku fa ñëw di nga dund fête bu neex incha allah.
Mais lan la ñu ci mën a xaar peut-être en guise de surprise, ak est-ce que am na yeneen i artistes yoo xamante ni mën nañu leen xaar ci spectacle suba bi?
Waaw, artistes yi xam nga ñoom ñëpp ay soppee Ndiogou Afia lañ. Boo xoolee Ndiogou Afia, Yàlla moo dogal ñëpp soppal ko seen bopp, muy artiste ak ñu dul artiste ñëpp. Ku ci nekk ak aspect bi nga ko bëggee da nga koy dégg. Kii ne dama koy bëgg parce que lugam, kii ne dama koy bëgg parce que wayam, kii ne dama ko bëgg parce que yaram, kii ne dama ku nekk. Kon jàpp naa ne artistes yëpp en tant que soppe sax dañuy ñëw. Même bu leen Ndiogou woowul directement, ñoom ñëpp ku ci nekk maa ngi gis seen ay message ak seen ay encouragement, ñoom ñëpp quoi. Bu fekkee liñ ci mën a xaar moom bari na. Bon, bu dul dara rek, comme projet bi ñu mujjee def muy Baye Karim bi, ñëpp am nañ envie dund ko, seetaan ko en live, Ndiogou Afia defal leen.
MD, boo ñu mënee dimbali ci Baye Karim bi rek, parce que loolu moom balaa Ndiogou di bouger, il faut mu bégalee ñu ko ñun.
Mhm.
Foo ñu tàmbali anniversaire bi fii.
Waaw, Aïcha, Aïcha leen ajaratu, ubbi nañ laaj yi.
Ouais.
Laaj ci Njóogu.
Laaj ci Ndiogou ubbi nañ ko, ñëpp mën nañ laaj fi mu ne laaj yi. Waaw, ubbi nañ laaj yi. Kira, Mamito, Ndiogou ngi nii. Xam naa du ñàkk ñun moom suba incha allah buñ paree 19 heures rek dañ fay jubal.
Mhm.
Ban heure ku fa ban heure fekkul doo dugg?
Ah oui. Waaw, bon, événement yi ñu mës a def yëpp nag, vraiment au plus tard 20 heures moom ñi fa ñëwoon duñ mën dugg.
Day fees.
Waaw, loolu la ko noonu la ko Yàlla doon dogalee quoi.
20 heures.
Ticket yi dañ koy jaay sur place wala am na yenn point de vente yoo xam ne foofu lañ koy jaay?
Bon, ticket yi xanaa nit woote ci 77 886 44 14, 886 44 14. Su fekkee moom mu jeexal nga woote 259 78 77. Waaw, mais ba ci démb daal biñ koy xoolaat, Xam naa bu jeexul it, alhamdulilah daal. Mais kuy woote mun na woote si 886 44 14 wala 259 78 77.
Mais yeneen artistes yi ñi nekk ci musique moderne bi, bu ñuy def ay événement, dañuy parrainer ñi, marrainer ñee, ministère de la culture subventionné. Est-ce que yéen c'est votre cas, yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci musique religieuse bi?
Waaw, bon, ministre de la culture, man, pour dire vraiment, man ci sama côté, man xaw ma ko. Bon, léeg-léeg nag day difficile sax, mun nga waxee nen na mu mel ni da nga koy ŋàññi liggéeyam wala dara. Mais man moom vraiment xaw ma ko. Xëy na tamit, bon, jóguma dem dox ko. Xëy na su ma jógoon dox mun naa ko xam. Mais vraiment man moom xaw ma ko quoi, vraiment. Waaw, xaw ma.
Xamoo ko parce que moom moo imprégné wul carrément ci acteurs culturels yi, wala xamoo ko parce que yow yaa demul? Est-ce que du d'une part aussi moom moo imprégné wul carrément ci seeni mbir, yéen acteurs
Waaw, mën na nekk tam ci man, mën na nekk ci man tamit.
Kon yi ñu doon séddale ci Covid bi, ñamoo Ndiogou?
Non, lépp lu ñu mës a séddale moom, damay toog ñu envoyé ma sama message. Vraiment dañ
Da ngay ñam.
Nga dem jël.
Damay envoyé suma xaalis parce que lépp luy papier côté artiste moom am nañ ko bu yàgg. Macha Allah quoi. Mais ministre moom en personne moom.
Xamoo ko.
Xaw ma ko waa, xëy na Nafi dina ma ko présenté.
Waaw, Nafi moom xam na ko moom.
Aïcha.
Présenté, incha Allah.
Aïcha Ndiogou, ñàkkul peut-être loo bëggoon wax te laaju ñu la ko wala un truc du genre.
Waaw, bon, non, sant rek. Sant, santaat leen, sant la yow comme li ma la wax sànq ci opportunité bi ñu may ñu toog ci plateau bi, wax ci événement bi. Et puis may profité tey ci sama bisu anniversaire, ziar suma yaay. Démb ñu ngi ciy waxtaan ci guddi gi, mu ne ma joyeux anniversaire, ma ne ko mais maman dañ koy changer parce que tey laa juddu. Te ku ne juddu rek am na ku am mettit ba nga judd. Ma ne ko kon baal ma àq, dama koy baaluwaat àq tey devant ñëpp. Ma ngi lay baalu àq bu baax, ndax koo gis mu juddu rek dafa am ku koo xam ne mettit la sentir bu garaaw nga judd. Am na sax ñu ci ñàkk bakken ci jur doom. Kon yaay, ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax, di waxaat gars yi ne ñu gën a fonkaat waajur yi, surtout loolu, jàppale leen, gunge leen, xam nga, am ci ñoom yërmande, surtout jàppale leen daal, parce que waajur mooy lépp. Sama yaay nag nekk ku sori ci man. Moo tax daanu ma feete sama anniversaire, parce que saa bu ñëwaan rek danaan daw suma yaram, parce que du ma ko mën a xool, damay xam ne kii naroon na ñàkk bakkanam ci bés bi. Am mais ren gaa dañ koy féete. Et puis li nga fi laaj yëpp laajaale nga ñëpp. Di santaat waa kër gi yëpp. Bëggee suma jigéen muumi bu baax a baax a baax a baax a baax, muy ku baax. Dem rek maay recevoir message am.
Kenn du moom.
Yàlla nañu ko Yàlla
Mais Ndiogou, gis nañu itam que dañu la nominé ci Raaya Music Award en guise de meilleur chanteur religieux de l'année. Yooyu la distinction wala mu ngi nii ñuy gis image bi, peut-être image de nomination bi. Qu'est-ce que ça te fait nga bokk ci ñi ñu tabb jàpp ne ñooy meilleur chanteur ci li ñuy liggéey fii ci Sénégal?
Waaw, bon, avant tout ma jaajëfal leen. Ren mooy quatrième année ñu ciy boole. Musuma ci nangu bokk. Mais ren moom sama benn xarit DJ Yves moo jël suma kàddu joxeel ma, ma ne ko waa d'accord naa, mu fexe ma jokkoo gars yi ko organiser et tout. Macha Allah.
Je me rappelle il y a 2 ans derrière da nga ne woon buñ la
Trois yëpp, waaw, trois yëpp, trois yëpp, parce que ku nekk ak li mu bëgg. Man trophée c'est bien beau, rafet na, mais man yëg laa bëgg. Tey allo Ndiogou, man la diw, man la Nafi, man la Ndiogou, dama la bëgg a tànn ci lii wala dama la tànn ci lii, nii lay demee ak nii ak nii. Bon, mais ñu ngi koy rafetlu liggéey bi bu baax a baax, Souleymane ñoom ñu ko organisé. Di jëlaat lépp rek di ko joxaat soppe yi. Waaw, soppe yi, et puis di wax ne dafa tombé rek, xëy na ñu defaat tamit ren vidéo Baye Karim mu extraordinaire. Dafa tombé rek, boo gëstoo léegi di nga gis ay chanteurs religieux yu def yu gën a neex li ma def, yu ko gën a baax. Xëy na Yàlla moo dogal bii am bii ñu média bi, Yàllaa ko barkelal boppam, foo romb dégg nit ñi di ko way. Et puis it wax yi ñu ci wax, ma bëgg ku nekk def ko sa trophée, téye ko, yëkkati ko, parce que wax nañ ci ay wax yu am solo. Ku bëgg am am da ngay doylu te nangu liggéey. Ku bëgg a dund dund gu féex da ngay bàyyi iñaan. Ku bëgg Yàlla di la suturaal, bàyyi yàq der. Ku bëgg Yàlla teg la ca kaw da ngay bàyyi jëw. Xam nga, Voilà, waaw, non, xam nga di nga gis parfois nit na fi.
De am na Yàlla ñu dul. Am ñuy toog ci suuf de.
Waaw.
Bàyyi jëw moom bu dee mooy tax a tegu ca kaw.
Waaw.
Am na ñuy toog ci suuf.
Voilà, am na ñoo xam ne dañuy def le maximum. Ñu leen di ñaanal. Te mënuñu atteindre seen objectif. Parce que dañuy jëw.
Oui.
Waaw, da nga gis koo xam ne.
Musiba la.
Voilà, noonu ngay gisee koo xam ne aussi dem na ba am feebar te iñaan rek moo ko yóbbu. Comprendre nga? Bon, ñi ciy wax noflaay moom amu fi, baax sonn bon sonn, loo mënti doon rek di nga sonn. Tey plateau bi ngay def sax, loolu lu mu nduru nduru lu yomb ngeen teg la tànk ak lépp dafa metti. Yombul, yombul. Voilà, ak taxaw bi aussi. Waaw, taxaw bi xam nga.
Moom 3 ans mu ngi taxaw moom musul.
Voilà, dafa metti. Comprendre, dara yombul. Ñu ciy wax ne bul yàq deru nit te bul yàqal nit. Cheikh Abdoul Karim bëggul ko yàq deru nit. Ba nga gis koo xam ne yamatul ci yàq deru Nafi wala Daba Boy wala Mamito wala mama wala kenn, da koy jaral mu jóg sax pour yàqal la, yëkkati xaalis. Liñ naan nit day am million, fay ko ngir yàqal nit 100 000.
Billaay wallaay.
Xam nga ñu ne.
Sa baat ci kaw.
Waaw, ñu ne léegi nag dëggi-dëggi am am mooy doylu. Parce que nit ñi aussi dañ yaakaar am am mooy téléphone bu cher wala oto bu rafet wala yére wala kër wala coow, mais am am mooy doylu. Mooy tax nit du la gaaw a charmer. Boo xoolee nga xam ne nit mun koo mënti gis di nga ko xool nii, mais amul lu lay yéem ci moom. Parce que yow da nga am am bi mooy doylu. Ñu ne kon santal Yàlla mi la may, xam ne am na koo ëppale. Am na koo xam ne tey munul am 1000 francs. Ñun ni ñu toogee nii, am na koo xam ne ngi tëdd hôpital. Am na koo xam ne feebar na, munu sax tëdd, toog rek la mën. Am na koo xam ne dee na bu yàgg. Am na koo xam ne dee na bu yàgg. Am na koo xam ne ci accident bu metti la dee. Du koo gis rek am na ku mu tane. Xam nga ñu ne kon santal Yàlla mi la may, xam ne am na koo ëppalee.
Aïcha.
Ñu ciy wax fin bi ne, ñuy wax fin bi ne sa wërsëg kenn mënu koo jël, moo tax nga war a dal. Kon ñu ngi ñaan nomination yëpp, c'est bien beau, mais dama bëgg nit ñi message yi ñu koy jël. Surtout loolu, sa wërsëg kenn mënu koo jël quoi. Ñëpp calmé wu, xam ne ku ci nekk li nga war a am, fi nga war a dem, di nga fa dem incha Allah quoi.
Aïcha.
Ci yoon bi, parce que dafa am solo ci champ religieux yi ñuy déglu ay conseils. Tagg lu am solo la, wane ki na gëm kii sa sëriñ lu am solo la, wante tamit dañu rappeler ay yoon yu ñu war a jaar pour bokk ci ñi gën dafa am solo tamit trop. Donc continuer ci voie boobu.
Incha Allah, incha Allah.
Aïcha, merci beaucoup Ndiogou, c'est un plaisir ñu dalal la ci plateau bi.
Afiya rek.
Xanaa rek ñu play ba nga play bagal ñu fii.
Ah, ñu cant ma tàmbali anniversaire bi.
Aïcha.
Jeex na.
MD, jox ñu son bi ci kaw fii.
Yaay fay Baay Mbàkke, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, ñi nga dimbali ëllëg yomal xiyaam, Sëriñ Fallu moo lay fay. Yaay fay Baay Mbàkke, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, ñi nga dimbali ëllëg yomal xiyaam, Sëriñ Fallu moo lay fay. Cheikh Abdou Karim doomi soxna Awa Faya baax, moom mi fekk gay yor gànnaay, mu jël ko jox leen ay laxasaay, naan leen de leen liggéeyal Sëriñ Tuuba mi am payoor, ñi nga dimbali ëllëg yomal xiyaam, Sëriñ Fallu moo lay fay. Cheikh Abdul Karim.